Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julli. Waxoon naa la farataay julli. Tey nag damay dugg ak yow ci sunnaay julli. Sunnaay julli 19 la. Am na ca sunna yoo xam ne dafa woyof ba boo ko bàyyee jarul sujjóot, jéggal nañ la ko. Am ci yoo xam ne dafa diis ba boo ko bàyyee faw nga sujjóotal ko qabla salaam. Soo bàyyee sujjóot ba ba teqali ko place ba, sujjóot ba day yàqu, julli ga yàquwaale, nga dem baamu ji ko. Sunna yooye nag laa lay limal. Dana am ci yoo xam ne danaa ci taxaw ne la bii dafa oyof, boo ko bàyyee jërul sujjóot. Danaa taxaw ci yenn yi ne la bii dafa diis, boo ko bàyyee na nga ko sujjóotal. Sunna yëpp bi ci njëkk mooy noddu. Waxoon naa la ngëneel ya nekk ci noddu. Noddu ci boppam sunna la, waaye nag moom sunnatu kifaaya la. Bu ko ñenn ñi defee rek mu wàcc ñenn ña. Waaye buñ nekkee ci dëkk wala ci gox boo xam ne kenn noddut fa, dañuy dajee julli rek, su boobaa waa gox ba yëpp dañuy bokk am bàkkaar. Waaye nag bu ca ñenn taxawee noddu rek, ñi wàccee bàkkaar ba, ña des ñëpp ca gox ba ak ña des ñëpp ca dëkk ba. Noddu googu nag mën nañoo noddu noddaat. Tusubaar mën nañ noddu noddaat ba muy ñetti yoon ba ñeent, yàqu dara. Duwut sunna nag, bidaa la, waaye bidaa xab defee neneen la, waaye duwut bidaa xab def leneen. Naka jekk nodd ak fi woon. Kon buñ ko defee defaat ko rek, dañoo defee neneen waaye defuñ leneen. Su fekkee ba tey tamit daga na noddu ñi booloo ndoor, juróomi nit ñu seen baat ya ànd, ñu yuuxoo ndoor rek noddu, loola tamit bidaa la, yonentu musuñ ko def ci jamonoom. Waaye ànd ak loolu lépp nag defee neneen la, waaye duhut bidaa xab def leneen. Noddu ngëneel yu rëy ngi ci. Boo noddee, lépp lu dégg sa baat dafa lay jéggalul Yàlla. Te tamit kuy noddu 7 at yu toftaloo, Yàlla tax ngay noddu, soo ëllëgee boo dee suuf du lekk sa jëmm. Kon première sunna ci julli mooy noddu. Moom la ñu préparé julli gi, wane neen jot na. Ñaareel ba mooy liqaam. Liqaam sunna la, waaye moom mii moo gën a for noddu, ndax moo gën a jege lu for lii di julli. Noddu moom bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñenn ña. Ñenn ña koy def nag, jigéen waru caa bokk, jigéen du noddu.
Moo gën a yaatu. Ñii liqaam ñëpp nodduñu, waaye ñuy noddu ñëpp danañ liqaam. Benn nga liqaam sa bopp mbaa nga liqaamal rek. Moo tax boo julli yow kenn liqaamal, soo julli ñu jiite la liqaamalal ci lay jiite. Benn liqaam nga yóbbu liqaamu ñëpp ba yóbbuwaale yow ilimaan gi sa liqaam gi. Waaye nag yóbbuwaale googa jigéen bokkut ci. Jigéen warta liqaamal kenn ndax baatam awra la. Waaye buy julli moom kenn nag dagan na mu liqaam, waaye na ko wàccee nànk nag, bu mu ko wax ca kaw. Kon ñaari sunna ngoog, noddu ak liqaam. Ñetteel bi bokk na ci sunna yi, maanaam julli ji ca mbooloo ma. Julli moom mu jot nga def ko farata la. Buy tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, defee ko ca mbooloo ma, kooka sunna la. Xanaa muy julli jumaa. Buy julli jumaa nag amoo benn nganta, doo mën a julli ji tusubaar de, ca mbooloo ma nga war a julli ji. Boo ko jullee fu dul mbooloo ma du mën a wér. Mënoo toog fi ne ma julli jumaa, manta ne. Soo amee nganta nag toogal, maanaam nga julli tusubaar mu remplacé ko. Soo amul ngant bon rek moo tax julli jiwoo. Fuqaawu Maalik yi nee nañ bala ngaa sañ a julli tusubaar, xaaral ba waa jumaa ja julli ba pare nga door a julli tusubaar. Soo fekkee nga am ngant nag, bu tusubaar jotee, donte jumaa ja julleeguñ, bu la neexee julli. Waaye boo julli woon ba pare sa ngant la teggeeku, da ngay dem ci jumaa ja julli ji jumaa. Kon julli ji ca mbooloo ma tusubaar ak tàkkusaan, timis, gee sunna la, sunna soo ama am doole. Yonent bi ne julli mbooloo ëppee na julli kenn 20 daraja ak juróom-ñaar. Salaatul jamaati afdalu min salaatil fazi bi 27 daraja. Daana wax ne man ngéejuhu naa julli juma, julli mbooloo jot tusubaar, tàkkusaan, timis mbaa gee, ma xëcc kenn mu taxaw sama place jiite nit ña, ma yolleeku nànk dem ca ñu julli si wut amuñ nganta, ñoom ak seen kër ak seen alal yépp ma lakk ko. Yonent bi ni mu bëree ñi yërmande, bu bëggee lakk kuy dund ba lakkaale alalam ak njabootam, kooka lam def rëy na. Kon nañu julli ji ca mbooloo. Te nit ku nekk boo dee dañ la yóbbu ca jàkka ja di la seede. Lu ñu seede nag te fekk fonko woon jàkka ji, jàkka ji day wax ne liñ seede dara du ca dëgg. Man maa ko mën a valider mu nekk dëgg. Kii kat ba muy man mosta ñëw ci man fa mën a di ngeen door ko fi indi. Arrière arrière maanaam football la. Jeneen jëmmu nekk fa ñuy seedee ka wax, fekk kooka moom neexatu fa. Ku bëgg luñ la seede ëllëg jàkka ji man koo valider, del dem ca mbooloo ma ngay julli ji mbooloo. Julli mbooloo xam na solo, moom la Alquran ne warka'u ma'a raki'in. Bokk na ca sunna ya ñaari rakkaa yi ngay njëkk a julli ci julleeg tusubaar mbaa tàkkusaan mbaa timis wala gee. Ñaari rakkaa yooya gannaaw bi fatiha jeexee nga teg ca saar. Saar woowa nga cay teg, kooka sunna la. Même boo tegutoon saar te teg benn aaya tamit ba tey baax na. Boo ne woon muddahaamataani baax na, wala nga ne qaaf, wala nga ne saat baax na. Kon daal lay tegu ca gannaaw fatiha ja ca ñaari rakkaa ya yu njëkk ya, loola mu tuuti mu bari daal sunna la, sunna la. Naka noonu tamit taxawaay bi ngay taxaw ngir jàng saar wa mbaa lu huutu saar wa, kooka tamit sunna la. Waaye maa ngi lay xamal ne noddu mi suñ ko bàyyi woon kenn du ko sujjootal, sunna bu xoyof la. Liqaam buñ ko bàyyi woon duñ ko sujjootal. Am na ñu ne boo ko bàyyee ngir ak doxadal dafay yàq julli gi, ndax kuy doxadal sunna bu yàggee mu doxadal farata, kuy doxadal farata nag indi nga musiba ci sa bopp. Ñenn ñe ne déedéet nag, liqaam daal ku ko bàyyi woon tëb rek kàbbaar terewut julli ga wér na te doo ko sujjootal dara. Julli gi ca mbooloo ma sunna la, waaye boo ko bàyyi woon julli yow kenn tamit nga ne leen mbooloo moo lay faat rek, waaye doo ko sujjootal. Waaye nag lay taxaw taxawaayu saar wala saar wa gannaaw ñaari rakkaa yu njëkk ya, gannaaw fatiha ja, soo bàyyee saar woo moom donte ci benn rakkaa nga ko bàyyi wala nga bàyyi ko ci ñaari rakkaa yi ñooy màtte, su boobaa tamit faw nga sujjoot xabla salaam, xam ne da ngaa wàññi. Naka noonu taxawaay ba sunna la, boo ko bàyyi woon da nga koy sujjootal. Waaye yeelu ci place bu ñu war a yeeloo nga yeelu fa, tusubaar dañ koy yeelu, tàkkusaan dañ koy yeelu. Su boobaa nag yeelu googa boo ko bàyyi woon nga dem biral ko, da ngaa yokku, kon da nga koy sujjootal ba'da salaam. Tusubaar ku koy julli jàng ko ca kaw, mbaa ngay julli tàkkusaan jàng ko ca kaw, su boobaa Da nga koy maanaam sujjootal ba'da salaam. Su fekkee ne nag da nga koo jàng ca kaw moom fatiha ja, Yàlla dogal bi nga koy fàttaliku rukkooxu, boo ko jàngaatee la place ba laaj tamit ca yeelu ga du tere tamit da nga sujjoot ba'da salaam ndax jàng fatiha ñaari yoon. Waaye bu doon ca saar wa nga jàng ca kaw fekk dañ ko war a yeelu nga jàngaat ko nànk, dara waru ca. Su fekkoon ne fatiha la nga jàng benn aaya ñaari aaya ca kaw te dañ ko war a jàng nànk, na ngay continuer waat rek, continuer ca nànk ga rek, ñaari aaya ya nga njëkk a biral jéggal nañ la ko, dara nekku ko, doo sujjoot dara. Kon yeelu fu ñu war a yeeloo sunna la, soo ko bàyyee biral da ngay sujjoot baada. Naka noonu biral fu ñu war a biralee sunna la, soo ko bàyyee nga yeelu nga wàññi da ngay sujjoot xabla. Tus maanaam timis ak gexe suba dañ koo war a biral. Soo demee yow nga yeelu ko jàng ko nànk, kon wàññi nga yow muy góor, su boobaa demal nga sujjoot ci xabla salaam, xam ne da ngaa wàññi. Su fekkee ne nag jigéen nga moom kenn waxu la ca kaw, tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gexe suba yëpp jàngal nànk. Yow moom bu fa nekk biral, boo fi biralee yëkkati sa baat ba ca kaw da nga cee am bakkaar. Bu julli ga wéree tamit am nga bakkaar ci yëkkati nga yëkkati sa baat bi. Naka noonu tamit li gën a néew ci biral mooy yow miy wax nga dégg ko, ki la méngoo tamit dégg ko. Lii mooy li gën a néew ci biral. Waaye jigéen moom kenn biral loowut ko, na jàng nànk rek te julleem yépp nag. Kon nag sunna yaa ngoog, bokk na ca sunna ya kabaar yi nekk ci biir julli gi. Mbooleem kabaar yi nekk ci biir julli sunna lañ ba mooy takbiratul ihram rek. Kabaar bu njëkk ngay ubbee julli gi rek moo ciy farata, yi ci des yëpp sunna lañ. Kabaar ga nag sopp nañ boo koy def kabaaru xarmal ga nga biral ko ca kaw. Sami allahu liman hamida, xam nga ne waxoon naa la ko fi mu soqee ko. Yonentu Yàlla Muhammad julli na sallallahu alayhi wa sallam ba génn àdduna, Abubakar mos a tardé benn rakkaa ci gannaaw yonentu bi. Benn bis bu ñëw fekk yonentu bi rukkoo, te rukkoo ku ko fekkee wut wala nga fekkee ko sa cër ya dalut bokkoo. Moom mu ñëw fekkee ko far cër ya dal, mu sant Yàlla, te Yàlla nag moom Yàlla mu sirra wa axfa. Yonentu bi muy siggi rek, Jibril na ko sa borom nee na booy siggi annonceel jaam bi ko sant dégg na ko. Yonentu bi siggi ne sami allahu liman hamida, Abubakar xam ne moom la, mu ne ko rabbana walakal hamdu. Su ko defee tamit yooya sami allahu liman hamida ji sunna la. Booy julli yow kenn ñaar yëpp ngay wax, benn ba di sunna, benn ba ñu sopp ko. Kon su fekkee tamit nag da ngaa jiite, benn bi rek ngay wax sami allahu liman hamida, ñee ca gannaaw waxal la rabbana walakal hamdu. Ci boobaa tamit dañu wax ne dañ koo sopp. Taaya bu njëkk bi bi nga amee ñaar rakka war a toog taaya. Attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu ba mu jeex. Taaya booba sunna la, mooy juróom-ñeenteel bi. Toog bi ngay toog bi nga xamee ñaar rakka war a taaya, toog booba sunna la. Taayaam ñaareel bi bu julli ga demee ba jeex nga toog di taaya waxati attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi ba mu jeex, kooku tamit sunna la. Toog bi ngay toog ngir taaya sunna la, lu dul toog bi ngay wax asalaamualeykum, toogaay soosa mu buy mujj ba xam ne ci lay asalaamualeykum di dugg, muy tekki ne julli ga jeex na, toogaay booba farata la, asalaamualeykum bi tamit farata la, waxoon naa la ko. Naka noonu tamit dal, nga fexe ba ponk bu ne nga dal ca, kooka farata la. Waaye nag gannaaw bi nga dalee loo ca dolleeti ca dal ba rek, kooka dañuy wax ne sunna la, waaye sunna bu xoyof la. Sunna bu xoyof nag boobu lu ñu sopp ñooyam àtte. Naka noonu fukkeel baak ñeent, julli ci yonantu bi ca taaya ga. Boo taaya, taaya bu mujj ba balaa jeex na nga julli ci yonantu bi. Julli goo man baax na. Boo defee salaatu Ibrahima muy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Bu pare nga ne allahumma ighfir li wa li waliday wa li a'immatina wa liman sabaqana bil imani maghfiratan asman. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammad nabiyuka wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammad nabiyuka. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma.
Axarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Rabbana atina fi dunya hasanatan, ba mu jeex. Yëpp nga wax ko, sunna la, waaye sunna bu xoyof la, dafa taxaw taxawaay mel luñ sopp. Waaye taaye ba moom sunna la, lii nga ci yokk nag yëpp sopp nañ ko ca. Fukkeel baak juróom mooy cellantalu imaam. Sa imaam bu la jiitee da fekk day biral mu mel ni timis ak gee, déglul, bul jàng. Loolu mooy mazhabu Malik. Bu yeelu nag tusubaar, tàkkusaan, jàngal ànd ak moom. La ngay jàng bu jeexut tamit, bu sujjootee wala mu rukkoo yi, bàyyi li nga def nga rukkoo ànd ak moom. Bu sujjootee nga sujjoot ànd ak moom. Ndax alquran fu ñoo digal ne wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fukk baak juróom-benneel, booy sëlmal, sëlmal ba sëlmal ak xeweeku ba, na nga ko biral, assalaamu aleykum ngay wax ca kaw, rawatina boo jiitee nit ñi. Waaye tamit delloo sëlmal ci sa ilimaan, delloo sëlmal ki la féetee ndeyjoor ndéem jot na ab rakka, delloo sëlmal ki la féetee càmmooy, yooyu yëpp tamit sunna la, waaye sunna bu xoyof la. Fukk baak juróom-ñett, sujjóot ba ngay sujjóot, sa peti tànk yi yaa ngi ko samp, sa bët woom yi yaa ngi ko samp, sa ñaari ténk yi yaa ngi ko samp, yooyu yëpp sunna la. Fukk baak juróom-ñeenteel nag mooy jàpp saatir. Booy julli fekk yow kenn nga, nga ragal ku jaar ci sa kanam, mbaa ngay julli nekk ilimaan, nga ragal ku jaar ci sa kanam, sampal saatir. Yow maa moom, sa ilimaan mooy sa saatir. Saatir booba bëgg nañ mu toll ni ñetti xasabu ci guddu ñaay. Fi nga koy samp ak fi ngay sujjóot nag gàtt rek, war a mën a dox ci diggante ba. Mu talee ni guntu nag, bu mu nekk luy yëngatu, bu mu nekk lu taaru ba jéggi dayo. La ca gën a tuuti daal mooy talaayu guntu, guddaañu xasabu. Sib nañ mu nekk aw doj wenn, fay mel ni kuy jaamu doj. Sib nañ mu nekk daaba, ndax luy dem la. Yooyu yëpp bañ nañ nga def ko fa boo fi def saatir. Kon nag boo jullee tuutal loo def sa kanam, boo ragalee ku jaar sa kanam, yow muy julli yow kenn wala ngay ilimaan. Yonentu bi daana wax ne law yaxlamul maaru bayna yaday musalli maasa alayhi la kaana an yaqifa 40. Mu ne su ngeen xamoon li nekk ci kuy julli nga jaar ca kanamam, dana jar nga taxaw fa 40. Foofu rek la yonentu wax, 40 rek la wax. Bu ko defee nag boroom xam-xam ya nekk fa di ko farañ fànce ne 40 at, ñi ne 40 weer, ñi ne 40 fan, ñi ne 40 bis, ñi ne 40 minute, am ñu ne 40 seconde. Waaye taamim la ci balaaxa, 40 daal yi mu wax matal na mboolem luy 40. Mi ngi mel ne nga ne alayha 19, ba Yàlla ne bëkk néegu safara ya 19 lañ. Ah, taamim la. 19 ba nga ko waxee nag, Abu Aswad ponkal moom nga xam ne bu taxawoon ci ab der, nit ñu bëri ñoo daan xëcc der ba te du mën a maanaam déplacé wu. Mu ne ay bëkk néegi safara ya kay mën naa leen a duma, man kenn rek mën naa duma 17 ña. Xanaa yéen yéeféer yi des yëpp, lu ngeen lekk-lekk ndigg, bu ma leen dumalee 17, ngeen war a mën a duma ñaar ña. Yàlla ne hee, wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan. Lim boobu ma lim ne 17 la, fukk ak maanaam juróom-ñeent lañ, dama ko def ngir réeral leen de. 19 mën naa nekk ci milliard, mën naa nekk ci million, mën naa nekk ci junne, mën naa nekk ci téeméer. Su boobaa kon nag mu tekki tamit ne ko ne 19 ñooña te wa maa ja'alna ashaaba naari illa malaykatan, duñu ay nit de, ay malaaka lañ, te mel na malaaka mën naa duma doomu aadama yépp. Kon loolu mooy taamim. Bëri na lu ko yonantu bi di waxee, bëri na ko alxuraan di waxee. Yonantu waxoon na ne bu ñu walee bufta ba ñëpp dee, danañ tëdd ci suñ biir bàmmeel yi 40 at. 40 rek la wax. 40 yooya nag foofa nelaw rek la ñëpp yi def. Ñen doon mbugal sax dañuy teggi mbugal ci ñoom. Xéeféer yi kenn du leen mbugal heure boobu ci bàmmeel 40 yooya. Nelaw rek moo tax ko am nelaw yu neex denc ko ba booba. Nelaw ci bàmmeel la xaj, waaye xajul fii ci kaw suuf. Boo ne këpp këpp ak ñëwal ñi añ, ñëwal ñi reer, nangam ñëwal seen na ñëwal nangam, diw ak diw a ngay xeex, diw ak ñi ngay xuloo, saako ceeb bi jeex na, sa gaz bi lii, fooy nelawee? Waaye nag boo xasee dugg ci bàmmeel, denc fa nelaw. Doo dégg kaay añi, doo dégg kaay reer, doo dégg ana dépense bi, doo dégg nañ dem tool, doo.
Doo dégg hubbil bitig bi, doo dégg ñëwal ngi dem ci oto bi, doo dégg dama jënd bee jëm siin, yow nelaw rek. Rawatina nag 40 at yooya moom. Moo tax 40 at ya bu ko 40 ya bu matee ba Yàlla xeexaat ñu ci suñu biir bàmmeel ñi war a dekki, da ngay dégg ñi saalik nag ne man ba'athana min marqadina haada, ana kan waay moo ñuy xee ci suñ nelawaay bi, waay place bi ñoo nelawee mu neex lool. Loolu mooy 40 ya. 40 la yonent bi wax benn bis ñu laaj ko Abi Hurayra ne ko 40 ya nag lu ci yoon luñ ci namm, mu ne leen duma leen ko wax. Ndax 40 at la mu ne duma leen ko wax, 40 fan la mu ne duma leen ko wax, 40 weer la mu ne duma leen ko wax, 40 naa ko minute la wala seconde mu ne duma leen ko wax, ndax yonent bi 40 rek la ñu waxoon. Kon ku xamoon jaar ci kanam kuy julli jar na nga taxaw fa 40. Law ya'lamul maaru bayna yaday musalli maada alayhi la kaana an yaqifa 40, la yonent bi wax, taxmim la. Kon saatira ngoog dañ ko war a samp ci sa kanam, waaye saatir boobu nag boo ko samput léeg-léeg nit ki jaar ci sa kanam, yow yaay gàddu bàkkaar ba, yow miy julli. Léeg-léeg doo ko samp, nit jaar sa kanam, moom mooy gàddu bàkkaar ba, moom ma fa jaar. Léeg-léeg yéen ñaar ñëpp ay gàddu bàkkaar ba, léeg-léeg yéen ñaar kenn du ci am bàkkaar. Boo demee ci Xalil dafay wax ne su fekkee ne yow miy julli mënoon ngaa samp saatir, sampoo ko, te fii ngay jullee fi lañ faw ñu jaar fi, fi la ñu jaar, man du xala. Su boobaa nag yow mii yaay gàddu bàkkaar ba, yow mii julli. Su fekkee ne nag man mii di julli fii laa mën a jullee, yow mii di jaar mënoon ngaa jaar feneen fu dul sama kanam, nga bàyyi foofa ñëw jaar sama kanam, yow kenn yaay gàddu bàkkaar bi. Su fekkee ne mënoon naa jullee feneen, yow nga mënoon a jaar feneen, nga ñëw jaar sama kanam, ñun ñaar ñëppay gàddu bàkkaar bi. Su fekkee ne fii rek laa mën a jullee, yow tamit fii rek nga mën a jaar, foofa moom ñun ñaar ñëpp kenn amu ca bàkkaar. Loolu mi ngi mel ni jàkka ji. Jàkka ji kat ñuy julli ñëpp boo leen bëggee teeg ne du ma jaar sa kanam, dootoo génnati. Moo tax kon lu yooya darura la, ak daruraat tubihul mahzuraat. Lislaam xatalut. Bi ci tegu, lii ma limal la 19 lañ. Ñoom ñii ñoom la ñuy tuddee sunnaay julli yi. Limal gi ma la ko limal nag tënkuwuma ci risalatu Ibnu Abi Saydin al-Qayrawaani, tënkuwuma ci sunna yi nga xam ne tamit moom la Xalil limoon, tënkuwuma tamit ci Misbaahu Salik, waaye maa ngi tënku ci téere bu ñu tuddee alfiqhul maliki fi sawbihil jadid. Boo demee ca safha 194, muy 194, dana la ko limal, te nii ma la ko limalee noonu la ko indee. Sunna yooya nag waxoon naa la ne boo ca bàyyee liqaam wala noddu jërul sujootal, boo bàyyee julli gi ca mbooloo ma jërul sujootal, waaye boo bàyyee saar wala lay taxaw taxawaayu saar ca ñaari rakkaa yu njëkk ya, faaw nga sujootal ko. Boo yokkoon saar mbaa luy taxaw taxawaayu saar ca ñaari rakkaa yu mujj ya, yokk buñ konte wut la, kenn du ko sujootal. Taxawaay bay taxaw taxawaayu saar ba ngay jàng saar, taxawaay ba nga ba ko gannaaw fatiha ya ca ñaari rakkaa yu njëkk ya, da nga ko sujootal. Fu ñu war a yeeloo nga biral fa, da ngaa yokk, da ngay sujoot baada. Fu ñu war a biralee nga yeelu fa, da ngaa wàññi, da ngay sujoot tamit xabla. Naka noonu kabaar yépp suna lañ, boo ci bàyyee benn jërul sujoot, boo ci bàyyee ñaar jëm ñett nag, boobaa nag faaw nga sujootal ko lu ñuy tuddee xabla salaam. Lu mel ni sami Allahu liman hamida, ne nañ ku ko bàyyi moom kenn doo sujjoot, waaye nag am na ñoo xam ne dañ koy yéegal ke sunnatu mu akkadaat ya ci maanaam siinaani siinaani kasa jiimaani adadu sunani samaani. Toogaayu taaya ba boo ko bàyyee da nga sujjoot. Am ñaari rakka wala toog taaya nga fàtte ko jug taxaw, su boobaa continuer jërut toogaat, comme sa loxo yeeg sa bët woom yi teqalikoo naag suuf, bu julli nga jeexee nga sujjoot xabla salaam, mooy avant ngay sëlmal da ngaa wàññi. Su fekkee ne nag da ngaa commencé woon a bëri bëri rek teqalikoo got ak suuf nga toogaat, bëri bëri jooju jéggal nañ la ko, jërul sujjootal dara. Soo bëri bëri woon nag ba teqalikoo suuf dem ba taxaw war a continuer nga fàtte ko wala nga ñàkk xam tax nga toogaat yokku nga, da ngay sujjoot ba'da salaam.
Taayaam ñaareel ba, boo bàyyee toogaay ba da nga sujjóot. Baat yañ fay jàng li gën a wér, gën a siiw ci fiqhu Malik, boo ko bàyyee da nga sujjóot. Cellantal ak ilimaan boo ko bàyyee jërul sujjóot. Sëlmal ba dañ koy biral, boo ko biralu toon jërul sujjóot. Delloo sëlmal ki la féetee ndeyjoor mbaa càmmooy ak sa ilimaan, soo ko defutoon tamit doo sujjóot dara. Naka noonu samp sa peti tànk yeeg ba du woom yaag yooyu yëpp, boo ko bàyyi woon doo sujjóot dara. Saatir bi ngay samp sa kanam, yow muy julli yow kenn wala nga julli jiite nit ñi, soo ko bàyyi woon doo sujjóot dara. La dolleeku ca dal ba gannaaw bi nga xam ne ponk bi mat na ba pare, nga dolleeku waat ca pour bëgg mu gën a dal, soo ko bàyyi woon tamit doo sujjóot dara. Salaatu ala nabi gi nekk ci biir taaya ak ñaan yooya, boo ca bàyyi tamit doo sujjóot dara. Kon sunna yaa ngoog ak yi ñuy sujjóotal, sunna yaa ngoog ak yi nga xam ne tamit kenn du ko sujjóotal. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, ci kartanal Yàlla, ma ñëw ak yow nag ci ngëneelu julli. Ngëneel buñ ko waxee mooy loo xam ne boo ko defee mu gën a baax, soo ko bàyyi woon tamit doo ca yàq-yàqu dara, doo ko sujjóotal. Lii moom la ñu tuddee maanaam mandóob, ñu di ko tuddee mustahab. Xam naa nag suba loolu mooy nekk suñ bopp darsu sunna yuñ sopp yi nag lu bëy la, mat na 30 yoo xam ne kuy julli bëgg nañ nga indi ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ci kartanal Yàlla, mën la yuñ sopp ci julli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.